Any question? Do you have a question? Do you have a concern? We are open. We are open for questions and concerns. Maybe as well, if you have suggestion, you think we should do it that we're not doing, it's always good.
Yeah, so today is a sweet and sour day for us here. It's a happy and sad day for us here again at Gambian Talents. Comme ni ma leen ko dee waxee waxtu bu nekk rek, I said it démba, I said it barki démba, I said it last week and the week before. Ne leen, there is nothing wrong with leaving. Dara bonut si nga nekk ci place.
Mr. Joof?
Uh-huh.
How about we bring the guests and all the other people can come in?
I thought you've already done so.
No, I did not. You didn't ask me to.
Okay, go ahead then.
All right. Yeah, you can say something.
Yeah, so as I was saying, every time I say it to you guys, ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan rek ne kulli nafsin zaiqatul maut, bakken bu dunda dina musa dee. The life that live must taste death someday. Te lu nekk dafa am bakken. Everything has a limit. It has a starting point and it has an ending point. Fat Sanyang, you are laughing at me. You think I don't? Man nga ree, right? Because I said kulli nafsin zaiqatul maut. Me, I'm not a Jola. I'm not Maimuna. You know what that means, Maimuna? Take the mic and tell me, what does it mean? Take the mic and tell me. Kulli nafsin zaiqatul maut. What does it mean?
It means bakken bu nekk bu ñam dund dafa ñam dee.
No. I'm glad you said it. Is your Sheikh here?
No, double name is here, Seku Sajo Kan.
Okay. The Jolas don't know. The Jolas and the Fulas, they don't know. Jola ye Pël yi xamuñ lool de. Jola ye Pël yi xamuñ loolu. But it's important that, so thank you all. Good morning once again. Okay. Dina change ma wax si Olof for the sake of our guests. Yes, and Mandinka as well. Thank you. So, comme ni ngeen ko gisee, Adama Sow just came into the room. Yéen ñëpp xam ngeen Adama Sow, ali bee ye Adama Sow loŋ ne, right? Okay. Who is Adama? Yaa ngi capa ko, capa nga ko. Adama, capa nga ko, ah? Yeah, so comme ka a fo ɲaameŋ doroŋ, nte ka a fo ali ye le, i be daa wo darandiŋ, i ye kuu betoo ke, wo le kummaayaata. Def lu baax si àdduna bi moo am solo. The past 3 weeks have been very tough. 3 weeks ago or 2 weeks ago or thereabout this time, two people left the institution in a very unpleasant way. And it got me mad, it got me frustrated, it got me disappointed. Niñ demee moo rafetut, moo ñaaw. And we talked about it. Seen dem ak niñ demee dafa contribute a lot. A ye kuu jamaa le kafu puru ŋa falindiroo meŋ ke ɲiŋ institution o to. Changes yiñ xew, wecci yiñ wecci fii nii, lu bari Ñooñu seen dem moo ko trigger. And changes yooyu will happen for good. However, in life, lépp looy def, danga ko war a def mu rafet. Dafa war a nekk loo xam ne dafa baax. For us to invite Adama Sow and his mom is a big joy for us. Ni ma ko waxee, tey bés bu sad la, bési tiis la pour ñun, ak bési mbégte la, ak kontaante pour ñun. Sewo luŋo lem, aniŋ fanaŋ jusu kuliyaariŋo lem, a ye n jusoolu kuliyandi le. Meŋ keta sababoo ti, just like I've hinted the last time, wax naa leen ne am na somebody in our midst that is leaving us. Adama Sow, officially as of last week, Friday, was his last day here. Last week, Friday, le mu a la luŋ labaŋo ti jaŋ. He followed all the protocols in telling us. Even though Friday was his last day, Sanyang was not here. Sanyang went to the village and we asked Adama, "Can you please cover the shift for Saturday and Sunday?" Mu ne, "No problem, boss. I will do it." He worked Friday, he worked Saturday, and Sunday night, Sanyang took over. There were projects he was supposed to do. As we speak right now, a maŋ tara jaŋ. Officially, he is not here with us. But guess what? I still have some projects that Adama Sow is taking up. And we have already made a commitment with him to be able to continue to do some projects for Gambian Talents at his new endeavor. Lépp lu moo def, mu continuer di liggéey ak ñun fi mu nekk noonu. Yaa booy, nuyu naa la, ŋa i kontoŋ.
A baraka, ŋa i joo, n kontanta baake le.
Inshallah, n seewoota ka i je jaŋ.
Fanaŋ seewoota baake.
Ŋa i tentu, ŋa i jayi, i ye diŋ siifaa meŋ soto. Adama mu dindiŋ bete le ti. N lafita wo le ye a tinna n ko a ye i baamaa kumandi a ye naa, a ye a moyi n be meŋ fo la a la kuwo to. Dindiŋ bete baa, a ye respectoo soto, a ye a la dookuwo kanu, a ye a la haajoo loŋ. Biriŋ a bi naa jaŋ, a ye meŋ loŋ saayiŋ, kuu jamaa bi jee a maŋ a loŋ. Niŋ ɲiŋ siifaa sotota nak, a ka nte seewondi le, n ka labaŋ kumboo la le. Bari n be n jusoo ɲabu la le, dinaa bës suma xol bu baax. Ndax looking at Adama Sow, fàttaleku naa, hakkiloo be a kaŋ biriŋ a bi naa jaŋ. He saw an opportunity like a lot of young people. He didn't know anything about what he is doing. Mu ñëw, xam soxlaam, a ye a la haajoo loŋ, a bulata a nooma, a be karaŋ kaŋ. N ka meŋ fo ɲiŋ fondinkewolu ye bii, ŋa a fo Adama ɲoolu ye. Aniŋ moo jamaa le naata ɲoo la jaŋ. Jamaa ye ɲiŋ dulaa bula, ñu bari si ñoom ñu bàyyi balaa seen waxtu di jeex. Adama continued. Mu am fayda, a ye a la haajoo loŋ, a tententa a la. Fo a futata waati to, n ko a ye n be i employ la. A ye a la haajoo loŋ, a ye a muta jee. Maŋ a joo feŋ na meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Feyuñ ko dara loo xam ne lu am solo la bi moo commencé fii. But I can tell you until this minute that Adama Sow is leaving. Adama, you are there normally when we have our meetings, you don't attend. I buka tara jaŋ. For every month, you don't receive way more than your salary every month for the past several months?
Yes. Yes, I used to receive salary.
You don't receive way more than what we agreed to pay you?
Yeah. I used to receive.
No, don't say the amount. He said whether you don't receive more than what we agree.
Yeah, so you used to give me more than what we agreed.
Yeah, exactly. So I'm just trying to confirm to those of you that I've always told, ne ku fi toog moo-wo-moo bi jaŋ, karoo faata, i maŋ feŋ samba suwo kono, walla niŋ i d'accordta meŋ na i ye wo dammaa samba suwo kono, a loŋ ko i maŋ tara dookuwo la.
Adama will come and make a concerted effort every night. Mero, niŋ a naata jaŋ a ka meŋ ke, a si n kumandi, a ye n ɲininkaa, ban project lañ am, ban project lañ am, ŋa muŋ project kaari le soto. He has a very good relationship with the team. A ye respectoo soto, a ye a la dookuwo kanu, n suulata a la waati wo waati, a ka naa. Aduŋ ɲiŋ mu kuu kummaariŋ baa le ti. A be dookuu siifaa meŋ na nuŋ. Flexibility is very important. N suulata a la somandaa ye naa, wuraaroo ye naa, suutoo ye naa. Most importantly, a ka communicate. Biriŋ a taata fo suula kuwo naata, a suulata puru ka dookuu doo ɲiniŋ, a niŋ n siita le a ye a kacaa. Comme li ma leen dee wax rek yéen ñëpp. Gis nga, communication dafa am solo. Ma jàngal leen yéen ndaw yi. Wax naa leen ko ci Aida Kebe ak ñeneen ak ñeneen. Adama Sow was doing another job. Bi mu demee ba war a am job boobu, biriŋ a taata fo a lafita dookuu doo la, a naata le a niŋ ntolu siita a kacaata. N ko a ye Adama, i suulata meŋ na m be i support la jee. A fo n ye, a taata dookuu doo ɲini, wolu ye schedule dii a la. A ye wo schedule samba naŋ ntolu ye, mu indil ñu schedule boobu, ñu work ak moom towards giving him. That is what triggered for Adama to be doing the night shift. Ñu génne ko ci suba bi. But guess what? He has traveled and has done things and was readily available. Ñu jox ko the night shift. A lot of things ñu génne ko ci loxoom during the daytime. He has a very good chemistry with ñim fi nekkal. So the fact that he is one of few people that finish his internships, get employed, and as we wanted him to work any shift, he was readily available. We became flexible with him, ñun tamit. Gis nga nit, nit la rek, te def lu baax dafa am solo. Dama leen ko dee wax ne bàyyi is not a crime. A few months ago, Adama wanted another opportunity, came back to us and told us, "Dama soxla recommendation letter." When all of you were coming to Gambian Talents, we told you that recommendation is one of the things that is very important, something that you can get out of Gambian Talents. We never mentioned his name. We would say it occasionally to say we write recommendations for people. It is not something that we just write. Nte faŋ fo la moo ye, i maŋ meŋ ke jaŋ. Duñ fi waxal kenn dara ci lu baax oo lu bon loo xam ne defuloo ko. So we want this to be a motivation. Give the recommendation to Ida to read, Fatu. The recommendation we wrote for Adama Sow to testify to his character. Jumaa lem Adama Sow ti, a ye muŋ ne ke Gambian Talents? Ñu read ko, ngeen dégg li Adama Sow def ci Gambian Talents.
Good morning, everyone. The recommendation reads, to whom it may concern, I write to attest Adama Sow has been a staff of Gambian Talents Promotion for the past 1 year, 6 months. Adama Sow joined GTP as an intern 5 months prior to his employment as a staff and has proved himself as a very responsible, hardworking, and disciplined young man. It is important to note our internship program is a 1-year course after which interns are certified. Adama Sow came in as a videography intern. Because of his commitment and comportment, we employ Adama 5 months into his internship and started training him as an intern supervision role that still remains in. Adama Sow is a fast learner in the past years and half. In the past years and half, Adama has learned so many skills in relations to management and videography. He is one of our most promising and dedicated staff. For this reason, I highly recommend Adama Sow for any opportunity. As long as he doesn't change, Adama Sow has the potential to excel in any field. I therefore highly recommended him for any opportunity. Signed by Fatou Samba, the country coordinator.
Meeroo, n ka meŋ fo Adama ma, wo le mu ŋa meŋ fo i ye kooma. Ko dindiŋ betemaa baa lem, a ye a la haajoo loŋ, a ye a la dookuwo loŋ. Niŋ a maŋ faliŋ, ŋa a fo ɲaameŋ, a taata daa wo darandiŋ, a ye future soto jee. Biriŋ a bi naa jaŋ, A ye kari 5 doroŋ ne ke jaŋ, ŋa a samba naŋ kono, ŋa a ke staff ti. And a ye a la dookuwo yita, a ye a faŋ yita, a ye a faŋ jindi, a ye a la haajoo loŋ, a ye a topatoo. Niŋ a maŋ faliŋ, a ye future soto le, aduŋ a la future be beteyaa la. So Adama, keep up the good work. Adama has been here. He came along with people. Lamin Ceesay, who is Adama Sow?
Lamin, would you mind to come and stand here? It's okay.
Okay, I will say it in Mandinka.
No problem.
Lamin came together with Adama. They are the same batch. They work together. They used to do the morning shift together. So he can tell us who Adama is.
Ok, comme Mr. Joof ye a fo ɲaameŋ doroŋ, luŋ meŋ na, luŋ meŋ fo se moolu kumandi naŋ ka naa naŋ interview la jaŋ. N naata n be siiriŋ jaŋ, siiraŋ kono jaŋ, after ŋa Mariama Ceesay wo tara jaŋ. That was when Adama Sow also walked in. A naata a ye Suruwaa kaŋ fo n ye, he spoke to me in Wolof, then I responded in English. And I told him that, yes, I'm also here for the interview. That was the question he asked. So I told him, I'm also here for the interview. And that was when we sit down there and
A fo Mandinka kaŋo la, a baamaa ye a moyi.
Okay, wo tumoo la m be siiriŋ jaŋ, okay, n niŋ a siita jee bituŋ kacaata. After that, wo koolaa le mu after i naata naa moolu kumandi orientation la, moolu naata naa dookuwo start jaŋ. But Adama, kabiriŋ nte niŋ a ye dookuwo start jaŋ, ate ka, a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko moo kendemaa baa le mu. Nte le faŋ ka waatoo doolu ka a tooɲeŋ, ka tara a tooɲeŋ kaŋ teŋ. Komi waatoo meŋ na moolu starta ka editing ke, Aida ye fenkoo yitandi moolu la komi ka news ɲiŋ edit ɲaameŋ. So he was able to do it, ate, because a ka i laa jaŋ ne aniŋ Aida, so Aida ye a yitandi a la. So kabiriŋ n naata ŋa a ɲininkaa, a ko a maŋ soŋ na a fo la n ɲe, a ko n ɲe ko you have to go and research like the way he used to do. Komi ate ka taa internet olu to, a ye tutorials olu ɲiŋ taa juubee. So a ka tara m batandi kaŋ wo le, so n fanaŋ n ka ɲoo batandi wo ɲaa le. Niŋ n fanaŋ ye feŋ loŋ, niŋ a naata yaa, niŋ a ko ŋa a fo a ye, ŋa a fo a ye go and go into the internet. Before, I don't know, comme ça, like, ka taa YouTube ka a juubee jee teŋ, I don't have that way. Aniŋ ŋa a juubee, a be koleyaa la puru ŋa understand. So a ka m batandi wo siifaa la, you know. But with that, a la wo ka m push wo kaŋ, it really helps. Kaatuŋ a naata naa ke le saayiŋ fanaŋ niŋ n taata, niŋ ŋa YouTube open, I can be able to watch something, walla n si feŋ juubee ŋa understand. But before a ka m push wo kaŋ, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko nte maŋ interest soto jee la, because ate, I always rely on him. Niŋ Aida ye meŋ yitandi a la, I always rely on him for him to help me. So, but kabiriŋ a ye ɲiŋ way yitandi n na ka a fo ko ate ka a juubee teŋ ne walla a ka taa YouTube la a ka a juubee, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte fanaŋ deemaa baake le, because saayiŋ a maŋ jari hani ŋa a je a be a ke la doroŋ, n fanaŋ si taa noo le, ŋa fenkoo ɲiŋ taa, ŋa log into YouTube, n fanaŋ ye a juubee. So, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Adama mu moo ti meŋ ye a loŋ ko definitely nte kay, m maŋ feŋ soto m be meŋ fo la, but a la taa kay a maŋ diyaa n ɲe, bari fo a si ke le doroŋ, because kabiriŋ ŋa news ɲiŋ moyi, a maŋ diyaa n ɲe fereŋ. I was not happy, but duniyaa lemu doroŋ, moo buka tu siiriŋ dulaa kiliŋ to. Niŋ Ala ye i laa ɲaameŋ to, i ka ke wo le ɲaama, but m be duwaa la le doroŋ fo a ka taa daameŋ doroŋ, fo Ala si kayiroo daa jee to. Yeah.
Thank you, Lamin. And the lesson to learn from this to all of you, li ngeen mun a jàngee si lii mooy having good chemistry. Lamin and Adama came together, itolu le naata ɲoo la, ñoom ñoo ànda ñëw. Competition musta nekk seen diggante. Dama call si office bi, ma gis ñuy jàppale wante ñoom ñaar di waxtaan, ma dégg ñu ngi tooñante, ñoom ñaar yëpp dañ dee rus, i moo fuloo be ka malle. Dañ dee rus. But I hear Lamin and Adama Sow teasing each other. Defuñ each other competition. Lu kii xam, for the most part, challenge sa morom pour mu xam ko. It's very important. A kummaayaata baake le. Adama yàgg na fi tuuti léegi. Lu bari lum xam ci ñoom Aida ak Musa la ko xamee. Si ñoom ñoo ko jàngal. Musa Jatta, kan mooy Adama Sow?
No, this one, this one.
Baax na. Mr Joof, yow wax nga yëpp. Dinaa wax si Wolof. Maire, maa ngi la nuyu di la sant. Di la wax ne fii sa kër la. Adama bu mu ñëwee Gambian Talents
yàgg na. Cameraman, please show us Musa and not me.
Waaw, Adama bu mu ñëwee Gambian Talents yàggut, yàgg na. Adama dafa nekk nit koo xamante ne Since buñ dooree di liggéey, yeneen saa ñu ñoo fi leen nekk si suba si ba ngoon ñu wàcca. Amut problème bu mun di am, foog mu ñëw si man mu wax ma ko. Waaw, even sa demam bi nii wax na ma ko balaa, foog naa balaa ñoom Mr Diouf sax di ko yëg. Waaw, man moom dëgga dëgga daf ma téye ne comme man magaam la. So Adama dafa nekk koo xamante ne moom liggéey rek la xam. Dafa liggéey fale, wàcca, ñëw fii si guddi bi, liggéey ba suba, delluwaat. Te doo gis Adama foo xamante ne mer na. Foo ko gis rek, moom mu ngi kaf, mu ngi liggéey. Te lum xam, xam-xam bu mu xam, dina share xam-xam boobu ak moromam yi. Lamin Cissé mu ngi fi, moom ak Lamin Cissé waay lañ. Xam naa ñoom ñaar yëpp dañ dee rus, including me. Waaw, man tamit ruskat la, dama rus bu baax sax. Waaye Adama dafa xam, dafa nekk koo xamante ne moom suy wax ak man moom kay, rus amaatul. Daf maa wax soxlaam, man tamit dinaa ko advice. So dafa nekk koo xamante ne moom soxlaam xam na ko. Bu mu ñëwee fii nii, comme Mr Diouf nu mu ko waxee, 5 weer rek si lañ recognize Adama liggéeyam, ñu recognize respect am, ñu recognize discipline am, moo tax ñu jël ko, ñu boole ko si ñun. So buñ ko boolee si ñun tamit, Adama nekk na koo xamante ne dafa déglu seen boss yi luñ ko wax, luñ ko advice. Du jékki-jékki rek def dara te ñun yëguñ ko. Loo xamante ne bëgg na koo def, especially man, dafa ñëw ba si man mu wax ma ko, te man tamit dam ko lay advice mostly. Suñ génnee coverage wala ñu bëgg a dem coverage, even mu nekk day boo xamante ne sax Adama off day am la, dinañ ko call te dina ñëw. Maa ngi remember benn day ñu ngi war a dem shoot benn video. Moom sax si boppam moo ma call, mu ne ma ne, "Tey suma off day la, waaye dama bëgg a xam nu ñuy shootee video." Loolu rek moo laay wonal ne Adama nit la koo xamante ne dafa bëgg a jàng. Mu call ma ñëw, mu call ma, bu ma ko waxee ne, ma ne ko ne amul problème, ma ne ko ne day bi la, time bi nga ñëw. Balaa time bi di jot sax, Adama ñëw na si studio bi. Si lañ ànda ñun yëpp ñu dem shoot video bi. So moom dafa nekk koo xamante dafa sawar si yëpp lu moo def. Jànga, dafa sawar si jànga. Moom dafa bëgg a xam yëpp. Su ñëwee si InDesign, lifin, designing, moo di Photoshop, Adama bëgg na xam lu nekk. Su ñëwee si yëfi vidéo, bëgg na xam lu nekk. So moom dafa nekk koo xamante ne lépp loo xamante ne xam-xam la, daf ko bëgg a xam. Moom noonu la mel. So di ko ñaanal rek, fu mooy dem ni, yal na mu am foofu noonu jàmma. Yal na lu mu bëgg moom moo ko xam, yal na ko Yàlla may. So Loolu la ñoo advice Adama.
Amiin ya rabbi.
Fu mooy dem ni, mu continuer nu mu meloon fii rek, mu continuer mu mel noonu foofu. Waaw, so loolu laa am pour wax. So maire, maa ngi laa gërëm di la santa si sa teewaay fii.
Jërëjëf Musa. Just like ŋa a fo ɲaameŋ, ni ma ko waxee rek, Adama ku hard working la. Man ibiwuma this institution and left it alone. I follow, te ku nekk si yéen dama follow. You all know when I call, I will ask, ana kii, ana kele, who is here? Kan moo fi nekk? Démba moo si mujjee. And I will ask, jox ma kii ma wax ak moom, jox ma kele ma wax ak moom, based on urgency and need. And Adama Sow has always been on point. Ku bugg a liggéey la, a lafita dookuwo la baake. Dama ko dee yërëm su ñëwee fii, because I know he's hardworking. Yenn su ma callee ba 1 o'clock, 2 o'clock, ma ne ko, Adama, tegal project si, soo air wut ba this time, bul air again. Because du am rating sax, it's not even gonna have ratings. Molta jibe la. Mu tëdda mu noppaleku, because mu ngi war a xëy liggéey si suba bi. I remember not long ago when he was covering the Tanabeer that happened at the Westfield Monument. Adama daf doon jinkoo foofu. Dafa sonna. Dama toog, I was monitoring it at the office. I saw ni images yi camera bi nekkee benn place position foofu for the longest, wasn't moving. Moom ak Musa la woon. I asked Musa, I called and asked Musa what's going on. Only for Musa to tell me Adama moo nekk behind the camera. Mu ngi nelaw, man suma boppa dama am pour dem foofu multiple times. That is hard work. He gets out of here every day and goes to another job.
This is not something I'm making up. Adama, loolu am na wala amul? Yes. I felt for him. You think I was mad? I wasn't mad. Bi ma gisee loolu, liggéey bi ni mu doon demee, demeewut noonu, waaye dama xam ne dafa sonna, dafa liggéey ba sonna, and that is why he was acting that way. It wasn't intentional. Ma teg ko for a meeting. Ma ne ko dama bëgg nga wax ñu how we can help you to support you. And we change his schedule. Instead of muy ñëw the number of days he was coming, ñu change ko, kotal ko pour mu am an extra day off. Adama, loolu am na wala amul? Yes. I like to support young people. I like to see you guys succeed. And it's very important. It's very important. Danjo has been training. You all know that in this institution, xam-xam le moo fi nekk. Each one teaches one. We always say it. Ku nekk loo xam, ye feŋ wo feŋ loŋ, ye doolu karandi a la. In as much as ñoom Musa ak Aida ñoo jàngal Adama, he has also taught some people. The night shift that he's doing, Danjo has been coming for the night shift. Nga joxal ma Danjo mic bi, mu wax ñu kan mooy Adama, since he's been learning from him.
Assalamu alaikum. N be moo bee kontoŋ na. Adama daal, ali ye miŋ bee fo, n si a fo wo le be moo le faŋo ti. He is that kind of person. You understand? Anduŋ nte daal, anything ŋa Adama ɲininkaa, n ka, Adama, boy, niŋ ite ka ɲiŋ ne loŋ. A ka kuwo bee bula le, I make sure that let me know that.
Maayikoo muta, i katandi daa la.
Okay. A ka make sure that niŋ ite ka feŋ wo feŋ loŋ, a ye a yitandi n na. I ye a faamu le? Yeah, anduŋ nte fanaŋ, n ka a ɲininkaa a lot of things le la. Because maŋ nte anything, any little thing I don't know, I ask him. Niŋ n niŋ a be shift. Anduŋ Adama, n si a fo n ka tara jaŋ ne fo sometimes 2, 3 sax. Yes. N ka tara jaŋ, maybe a be, Musa a fo ɲaameŋ rek, maybe a be tara research or a ye tara fonko, what to call it, Photoshop, or a ye tara other project olu edit la, la maani. So nte ka tara jaŋ ne rek, anduŋ a ka malu n na, nte ka balaa. A ka malu n na, n ka balaa la, but tooɲaa tooɲaa, dookuulaa le a ti, jatoo le a ti, moo kendoo le a ti, anduŋ moo le a ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a open ta le. Yeah. Mr. Joof nene maŋ a fo Adama, n ko, Demba be teŋ ne, ɲaadii le, a be ɲaadii le, walla ɲiŋ ɲinta Demba la baŋ. A buka time waste. A ka naa le make sure that I know that or I see that. Yeah. So nte fanaŋ m be a tentu la, m be a jayi la. Anduŋ a taata fo a ka a fo n ye le my boss. N ko a ye ko no, how can I be your boss? You know, he's supposed to be my boss. You understand? So ŋa i tentu, ŋa i jayi for that, Adama, and I will say, a baamaa fanaŋ, m be a fo la a ye a baraka, a ye diŋ kendoo le soto, a ye diŋ dookuulaa le soto, a ye diŋ jambaaroo le soto, a ye moo le soto meŋ ye a loŋ ko daal, ala, m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la daal, but m be miŋ fo la to a be siyaa la baake le. Yeah, wo le n na kumoo ti. Thank you very much. Yeah.
So Danjo has been consistently coming the night shift. And like I said, the Ham Hamle syndrome and Ham Hamle principle is something that we uphold here. Ku nekk lum xam, nga jàngal ko keneen. Moo moo ye meŋ loŋ, ye doo karandi a la. When I call at night, I said, Adama, and I say this to everybody, ku nekk loo xam fii at Gambian Talents, you should endeavor to teach others to know the same things. Ma ne ko Adama, dang dee sona, soo ñëwee, you don't want to do all of these things. Decentralize the responsibilities. Other people that are here, especially the night shift, give this person, give that person the responsibilities. He did exactly that. He has trained multiple skills while here at Gambian Talents, things that he didn't know, that he learned here from scratch. One of them is management responsibility. We made him an intern supervisor, as Ida read in the letter, and he rose. And as you can see, he supervised the interns. Night shift yu ñëw yëpp, he is in charge. Su ñoo am meeting, Adama Sow du daan mun a wax si beginning bi. He barely talks, wax ak dee la emale. We empowered him to say, "Adama, you must talk." Right now, every week, I want to tell you guys, since Adama Sow does the night shift, démba rek la Adama Sow absent. Every week when we have our management meeting, you don't see him here. Adama will be at his job and connects through the phone every week. And if he wants to contribute, he asks for the floor.
and voluntarily contribute and say whatever he wants to say about the issues affecting the institution. So ku foog ne lifin liggéey, danga koo liggéey. In this dunya, you cannot sow groundnut, as I always say, peanut, and you want to reap corn. Mënuloo ji mboxa, gerte, nga ne mboxa nga góob. I te tiyo fii noo la, i ko ite be tubaañoo le kuntu la. I ye meŋ fii doroŋ, i ka wo le soto at the end of the day. Adama learned management skills whilst at Gambian Talents. Adama learned videography to shoot and edit videos, including documentaries, some of which are the highest, because videos yu xala sophisticate fii yi ñoo def yépp is Musa, Adama Sow, Aida, and now Ibrahima Sanyang. Yéen ñi def videography yépp, si level boobu ngeen war a àgga. If you start to make documentaries, if you start to make music videos, if you start to make commercials, nga xam ne you have gotten to somewhat a semi-professional role in videography. Adama Sow does it, and he's been giving it his best. Some of the best documentaries we have here, he edited them, such as the Tamala with Keba Top. He was editing some of them. Yéen ñi yépp sitting down here, you have press cards. Adama Sow made your press cards. Graphic design, another skill he learned. Yéen ñi toog fii nii, seen press card yi, ali la press card ol, Adama Sow le ye a dadaa. When Musa, Aida taught him these skills, plus li moo jàng si internet bi. So it's very important to learn and learn different skills. Adama is going or leaving Gambian Talents with management skills. Adama is leaving Gambian Talents with videography, camera work, and editing skills. Adama is leaving Gambian Talents with photography skills. Adama is leaving Gambian Talents with graphic design skills. Kenn du mun a jël lii si loxoom. N si ɲiŋ bee, n si kuwo bee taa noo a bulu le. We cannot take this knowledge that he acquired here from him. Aida Kebe, Deputy Country Coordinator, Adama learned a lot from you. He was close to you and attached to you at some point. You can tell us who Adama Sow is.
All right. Good morning. Assalamu alaikum. I should come here so that I can. All right. Thank you. Yeah, assalamu alaikum, yaa boy. Ñu ngi laa dalal si suñu, di la wax ne welcome, comme gars yi niñ ko waxee rek, fii sa kër la. Pour wax si Adama Sow, dafa mel ni ñi si jaar ñëpp wax neen si lu bari, waaye man li ma see yokka rek, all the time dañ dee wax ne ndimbal na si fekk loxo borom, parce que sooy jàppale ndaw bi te ndaw bi nekkul di jàppale boppam, dafa always difficult pour nga jàppale kooku. Waaye Adama nekk na koo xam ne nii dafa jàppale boppam, gëm lim doon, gëm lim buga, te xam liggéeyam di ko def. Graphic design skills yi and certain skills yum design through man ak Musa la ko jàngee. Waaye di nga gis ne am na yenn ndaw yu bari soo leen a jàngal, dañ dee wane jikko, nga wax leen seen mistake ne loo def nii baaxut, ñu mer wala ñu commencé di la indil yeneen jikko yoo xam ne understand la ko. Waaye Adama, through moom, suma relationship ak moom, musuma see gis loolu, te musuma ko wax dara mu mer wala mu dem ne Aida nii la ma def, nele la ma def. Loolu mooy firndeel ne Adama dafa nekk doom boo xam ne dafa bugg a jànga te bugga na am dara in life, te incha Allah num commencé nii su ko maintainer dina am lu bari, parce que nit ki loo amati rek, discipline, respect, yaru moo la ko may. Yaru lum la mayut rek du la ko xeeñ. Adama nekk na nit koo xamante ne ni man depuis ma ko xamee si institution bi, depuis mu fi commencé ba léegi, musuma gis fuñ teg Adama ak nit ñu ne ko Adama yaa wax lii, diw yaa wax lële, wala Adama mu ñëw toog ak boosam wala ki nga xam ne moo ko jàngal, mu ne ko ne yow yaa ma def lii wala yaa ma wax lii, di la mere or stuff. Nekk na nit koo xamante ne nii lum gis ne loolu nga nekk di def, xalaatam ne la ko gisee, dafa ñëw mu ne, "Ah, why not ñu defee ko nii? Ndax mun nañ koo defee nii? Suñ ko defee nii, lan nga see xalaat?" Mu wax ko in a very respectful manner. Seen suma interaction ak moom daal, yar laa gis si moom, discipline ak teey, te loo ko wax daf ko dee déglu, te lu mu bugg a jàng. Adama dafa nekk koo xamante ne nii man dama gis suma boppa si Adama, parce que man dama believe ne nit soo buggee dara, bul si bañ kenn ku la wax wala kenn ku la sika, danga see dem bam jeex, moo especially su nekkee ne loo war a jàng la. Dama dee wax ne man su fekkee ne dama jàng dara, ma gis ne Adama moo amee li ma bugga, Adama su buggee ma raxasal ko daalam sax, dama ko raxasal just to get that. Loolu laa gis si Adama. Moom su buggee dara si yow, all the time dafa ñëw, "Ah, Aida, lii noo ko defee? Bugga naa nga trainal ma lii, naka la? Wala mu indi laaki ndongo yooyu, waa capoon naa bii nii, naka leen ko dee defee? Gis nga yooyu noonu, dafa tax ki laa jàngal dafa sawar ne kii bugga naa xam dara, su ma ko jàppalee rek dafa dem. Loolu la wane si institution bi ba muy génna. Te comme ni ko gaay ñaanale rek, fu muy dem yana ko gënal fii bu baax. Te lu moo am fii nii, yanam ko am moo double, muy gën a grow up in life am, parce que discipline bu mu wane moom, su ko maintainer, fépp fu mu dem in this world, dafa achieve lu bari. So Adama, ñu ngi laa urge pour nga maintain the attitude, pour nga maintain discipline wise bi, te sa buga buga dem si bam jeex, bul si ragal dara, bul si tiit dara. Yoon bi métti na at times, danga dee nekk ndaw, nga nekk di liggéey wala nga nekk di ut dara, mu métti yow, mu tànga ba buga dee, waaye jàmbaar rek moo dul daw xare. Lu mu métti métti di nga puus, lu mu métti métti di nga daan doole. Loolu mooy wane ne ndawi Gambia yi am na ñoo xam ne nii dawuñ coow, dawuñ coono, dawuñ dara. Luñ bugga dañ see dem bam jeex. Moo tax saay bu ma déggee ne Adama dafa dem, I was like, well, another keneen ku gën a mag maaga si ñun mu ngee dem. Parce que discipline wise, suñ nekkee di discuss programme bi, ku see dem, ñu ne Adama Sow moo see dem, programme bi ku see dem, ñu ne Adama Sow. Sa tur suy ñëw always si institution seen management bi, xamal ne ne yow yaa ngi def lu baax. Waaye dañuy gis ndaw yoo xam ne saa ba leen waxee cover lii, cover lii, dangaa dégg ñu ne, "Ah, xanaa man rek maa fi nekk, ñeneen duñ fi nekk, duñ leen ko jox." Waaye Adama, kenn musta dégg loolu si moom, wala kenn musta gis kanam boobu si moom. So ñu ngi laa urge pour nga maintain discipline bi, pour nga maintain jikko bi, foo munti dem si àdduna bi di nga achieve, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Just like I said earlier, in the recommendation that was written to Adama, you guys saw ñu binda fa as long as he continues. Agum, last week wax naa leen ko, mbuka ñina la kooma, duñ koy fàtte. Agum, fee boromam wecceeku wut. And I will tell you guys, Adama pass na agum here at Gambian Talents because nekk na fi ba génn fi, he maintained consistency. Yaa boy Mbama, honesty, ka tooñaayaa mu kuu kummaariŋ baa le ti. Investment jamaa le dunta jaŋ. I can tell you Adama is a very honest young person. Xaalis boolewut kook institution bi pour ñu war ko fee bàyyi rek pour mu run the night shift for us as the leader of the night shift. Ñu dem suñ kër yi tëdda nelaw. He took care of it. Sometimes even above and beyond. I give him a project. I called, mu send ma ko, Mr. Joof, send naa la ko WeTransfer. He will send it. He will call me. He will text me to say, "Mr. Joof, I sent you this A, B, and C." I look at it. I give him feedback. I said, "Mun ngaa bàyyi ba ëllëg su fekkee ne da nga tëdda." No, bàyyi ma jekkali ko rek benn yoon. This is what he will see. As Ida said, fàtte woon naa loolu sax, when he calls me, "Mr. Joof, maa ngi la WeTransfer something, xaw ma na cappa nga ko." Fat Samba will call him, "Mr. Cappa nga ko." He has a good relationship with his boss. Fat Samba is his immediate supervisor. If Ibrahima Sanyang is here, Sanyang moo dee relief and take Adama Sow. Ñoom ñaar ñooy def night supervision bi. If this one does a few days, the other one does the other days. The chemistry between them is also beyond imagination. If Sanyang is here, he can tell us who Adama Sow is.
Assalamu alaikum, m be ali kontoŋ na. Mero, nte mu Ibrahima Sanyang ne ti. Adama mu n dookuuɲoo le ti. Adama a naata le a ye n tara jaŋ.
Maiko muta santo, Messi.
Ok. Adama a naata le a ye n tara jaŋ. Niŋ n ko m be diyaamu la baake, I will feel so emotional because n niŋ ate le ka dookuwo ke ɲoo kaŋ. Adama la night ka siyaa, aniŋ nte fanaŋ la night le ka siyaa. So I'm so emotional because moo le bi taa kaŋ miŋ ye a loŋ ko n niŋ a ka dookuwo faliŋ ne. N ka a maakoyi baake le, a ka n maakoyi baake le, niŋ time naata. So I cannot talk that much, that's why. Adama, Alamaa i ka taa daamiŋ, i ka miŋ ɲini jee, Alamaa i ye a soto. Yeah.
It's very important. As he said, they relieve each other. Sanyang was supposed to be here over the weekend, and Fat Samba and I had a meeting with Adama. We said, even though you are supposed to go, Adama, but Sanyang is not here, he's in the village. Can you step in? He indeed did it. Last day sam, he's already finished. I said it, Friday was his last day.
Adama still stayed to do it. Right now, I gave him a project, some certificates that he's supposed to do for me. The last message I got from Adama Sow, after I sent him the information, the last message I got from him, "I got it, sir. I will work on it tomorrow." Sir rek la ma ooyee, a ka n kumandi sir doroŋ ne la. Very respectful young man. Well, Fat Samba is the head of the institution.
Mr. Joof, before that, Isatou Jallow just came. Aisha, she said she wants to speak in Fula for the mom to hear.
All right. Okay.
Okay, she's coming. Let me just have the mic, please. Yeah. Yes.
So ka kuu betoo ke, wo dammaa le kummaayaata. This is good feeling. We did it for Binta Ceesay. Her husband was here. Testimonies were given for her. Adama Sow is getting it today. It could be any of you guys' turn. Input determines output. M buka feŋ fo moo ye, i maŋ meŋ dookuu. Duñ fi waxal ni dara loo xam ne defuloo ko si lu baax ak lu bon. Discipline is important. Adama Sow am na ko. Honesty is important. Adama Sow am na ko. Sincerity is important. Adama Sow am na ko. Xam na soxlaam. A ye a la haajoo loŋ baake. Aissatou.
Assalamu alaikum. I'm emotional right now.
Aisha, bul fi oo naar ci guuxam soow de. Bul fi oo naar ci guuxam soow. Fat Samba text na ma si suuf bu yàgga ne ma, "Please, bul fi jooy tey, don't cry." So maa ngi muñ nag. Maa ngi muñ, bul oo naar ci guuxam soow.
All right, Mr. Joof. Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum, maire. Salaamaaleykum. Man dama bari affaire ba man suma bopp dama xam dama bari affaire. Waaye dara waralut bari affaire bi. Lu ko waral moo nekk, dama dee wax leena moo nekk, Pa Ousmane moomut Gambian Talents. So many people, démba dama ko forward a message. Nit mu bàyyil ma voice message, mu ne ma, "Fatou, ñaata la la Pa Ousmane di la fay? Dama bugga ku nga bàyyi Gambian Talents, ma fay la nangami xaalis." And it is more than 40,000 si li nit ki wax. Ma ree, ma ne ko, "Waaye yow Pa Ousmane lu ma fay mu ëppalu?" Mu ne, "Kon Pa Ousmane am na xaalis." Ma ne ko, "Déedéet, amul xaalis, dafa struggle. Xaalis bi mu war a jox doo ko joxe." Dama bari affaire. Man dama dee toog ba guddi, mu ngi nii Adama Sow, duma ko call, Sanyang mu ngi nii. Dama toog rek ma buux si office bi. Duma jël permission from anybody because den ma jox institution. Pa Ousmane am na ay mbokk, am na ay xarit, joxut gaay Gambian Talents, mu jël Gambian Talents teg ko si suma loxo. Duma dee bañ sax ku ma si mere. Dama ko jël comme man maa moom Gambian Talents. Li may def Gambian Talents defuma ko sax si suma kër. Waaye dama am ñi ma dimbale te Adama bokk na si ñooñu. Dama ñëw, ñun mus nañoo am office boo xam ne dañ fa bàyyi xale yu góor yoo xam ne ñoo mag Adama Sow, gën koo mature. Nga fekk mu indil la jigéen, o mu indil la ay ponoor, o mu indil la ay dara, ñu teg di pon si biir office ba. Mr Joof is right there. So tey suñ munee toog ba ne ñun dañoo am 24 hour shift, bu dul ku mel ni moom Adama Sow duñ mun a def loolu. Adama am na yar, man dama bari affaire. Waaye gis nga Adama, loo ko wax, man Madame Fatou la maa ooyee. Ma ne ko, "Adama, bu ma meer loo, madame uppa na." He is super nice. Last 2 weeks bu Halifa Sallah di doon def debate ak Dr. Ismaila, Adama warutoon a ñëw. Wednesday la, bési offam la. Mi ne debate la, bu leen worry, kaa ñu dem ma jàppale leen. Mu bàyyi everything, balaa ñun ñuy pare, Adama ñëw na, moom mu ngi fii di ñu xaar, man, moom, Musa, Aida and few others ñu dem. Adama dafa buggal liggéey bi si boppam. Pare Adama amul benn njuuj njaaj. There is no day bi ma jàpp Adama si tapale, because bàyyee entire office si benn nit, mun ngaa def anything. O mu def own project yi boppam, edital keneen, dugal ko si flash, te foog na ne kenn du ko xam. There is no single day boo xam ne gis neen lu mel noonu. Mr Joof wax na leena, mi ne Adama mu ngi pare ku bàyyi, even well before muy bàyyi. Beneen place bu mu bëggoon a am opportunity ku mu bugg a dem, dafa ñëw mu laajte suñ idea. Lan ngeen foog?
Even salary wise, ñu advice ko, waxal gaay defal la A B C D. Adama am na yar, am na teggin. I have never seen Adama mu frown face. Man maay ñëw sax ma fekk dara baax, ma ne Adama, ah, yow lii nag. Waaye soo ko ko waxee sax, yow yaa ngi stress. Adama ñëw na, mu ngi calm down face am. Adama is very polite. Adama is disciplined. There is no single day bu ma inee Adama Sow ma address ko ak anybody or ma boole ko ak Mr Joof, because man dama gaaw si loolu. Su ñu defee loo xam ne foog naa ne borom lu mu ko defee it's not right, dama wax Mr Joof, ah, diw lii, diw lii la. I've never sit Mr Joof with anybody ak Adama. Musuta am since bu fi Adama nekkee. Adama mu ngi si office bi, time yi wàcca amut ko. Bu mu nekkee time boobu morning shift, man fan yële maa ànd ak Musa, even well before fan yële, su ma dropee Adama fu mu dëkka, dama dee wax Adama, yow fii nga dëkka. Am na benn time la guddi, man ak moom kese ñun ñoo nekk si yoon bi, ñu ngee dem. Ñu dem ba si yoon bi, ma dugga si lu mel ni pax, ma ne way yaay yooyu tey ma dee. Adama mi ne ma nii la suma koñ bi soree. Last, I think a month ago, Musa, man, Musa ak Adama ñu ngee dem. Ma ne Musa ne maa ngi dem si Adama. Musa mi ne yow kenn doo mun a dawal yoon boobu, xaaral ma bungee la. Ñu dem ba fu Adama dëkka, ñu xool fan naka la foofu soree. Te Adama is struggling. Time boobu Adama daf jël seekul, mu dawal ko këram ba naka la fi tudda, police bi Sukuta, mu park foofu seekul bi. Some of us du nangoo def loolu. Some of us dañoo late. Adama depuis bu mu fi nekkee morning shift, musuma am day boo xam ne Adama late na. Never. Musuma koo gis. Benn time boo xam ne sax dañ ko am ku def ko something si yoon bi, jël mobile am and bagage am and everything. Dafa am sax ku send message. Bés boobu rek laa gis mu ñëw 12 o'clock, mu send ma message, dama late because dama am ABC. Mu ñëw mu explain boppam. Adama dafa buggal liggéeyi Gambian Talents ba raw ñu ñun suñ boppa. Ñun dañ ko dee wax nag all the time at Gambian Talents, duñ nekk di toog ñu because nit mu ngi génn rek nga ne da ngaa wax ne diw dafa baax, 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 te fekk it's not genuine. We will not do that. Adama nekk na koo xam ne all of us, we can all agree. Te own credit am la moo use, mu ngi si beneen liggéeykaayam, but ñu ngi am meeting, own credit am, musuma ko senal credit, benn dalasi credit. Office bi musuñ ko jox dalasi. Mooy use own credit am mu call. Su ñoo wax, ok, dama bëgg a contribute, naka la, sometimes ñu ne ko sa network bi nga xam ne baaxul. Julli dee, julli, bési julli, daf dee ñëw mu liggéey. Daf dee ñëw mu liggéey. Julli bu passé, Pipeline Mosque moom moo ko cover, moom ak Lamin. So yéen ñi nekk fii, maa leen a urge, yéen a ngi nekk young people. Place yu bari soo fa dee dem as ndaw, ngay dem di uti liggéey or whatsoever, su dee jigéen nga, ñu ne la kaay ma tëdd ak yow. Su dee góor nga, soo fa fekkee jigéen bu mel ni Fatou Sama mu ngi bëgg a góor, mu ñëw mu ne la kaay ñu tëdda. Yes, loolu moo dee xew in Gambia. So work leen hard, just like Adama ni moo workee hard. Doo dem nga bribe kenn, doo dem nga ne sa yaay ne, ah, man maa ngi dem Gambian Talents, Aïssa Jallow Pël la, xaaral ma laaka ko Pël, o Musa Jola la, xaaral ma laaka ko Jola, o Musa Séeréer la, o Aida Njaago la, xaaral ma laaka ko Njaago, yow suma mbokki Njaago la. Liggéey leen. Tey Adama office bu moo mun a dem, ay, man may wax waa office boobu noonu ne Adama Sow mun am, they have the right person for the right job. Lii dafa neex. It's very sweet. Comme Mr Joof ni mu ko waxee, anybody can go. Ñun ñëpp duñ des si benn place forever. Suñ fi génnutee, because dañ am beneen opportunity, dee dinañu fi génne. Suñu fi dee génne wutee, leneen dinañu fi génne, yenn yi, but nen def lu rafet. So that anytime boo feelee like ku ñëw si institution bi nga ñëw fi. Ñun ñëpp suñ toogee ñu ne Gambian Talents suma boss la, yow nga wax sa boss la, kële wax bossam la, ñun ñëpp dañoo dem. So Adama Sow, congratulations. Li rafet li nga fi sumba, saay boo paree ñëwalaat, comme Mr Joof ni mu ko waxee, sa place mu ngi fi. Saay boo paree, saay boo bëggee ñëw fu nga liggéey, soo bëggee sax mun ngaa ñëw nga ne da ngaa def looy def or whatsoever. You have more job, more paid. Nim rafetee nii, maa laa wax kudos to you, merci beaucoup, a jaaraama guy. Rafetal nga sa rafetal bam rafet. Yaa ko liggéey, soo ko liggéeyutoon kenn du ko wax. Nit ku nekk nag li nga liggéey rek la la nit di la waxal. Soo liggéeyee rek nga fayeeku, soo liggéeyutee doo fayeeku. When Adama mu start at first, luñ ko doon jox is a small amount of money. And leena bugga naa ko wax diggante Adama Sow ak Lamin Ceesay. Ñoom ñaar ñoo ñëw the same day, the same day, the same day ñu am seen promotion bi or everything. Musuma toog ma àtte Lamin ak Adama Sow. Ñoom ñaar yëpp, comme ni nga ko waxee, dañoo rus, waaye soo duggee si biir nga fekk gaay ñu ngi wax, yow sa bopp da ngaa kontaan, tooñante la gaay di def. Su ko ñu ne nekk Lamin daf dee wax.
Ñun xamutoon ne Lamin daf dee wax. Su ko defee nga gis gaay ñoom ñaar, boy, xaw ma naka, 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 ñu waxtaan. Waaye musuloo gis Adama mi ne dama toog ma nekk afternoon or ma nekk morning because Lamin dafa nekk up morning. If not, ni kon ñoom ñaar yëpp ku nekk éega fu mu éega. Xarit yaa buñ ko di am si liggéeykaay. It's good you have good relationship, but lu nekk na less. So kudos to you, and ma laa wax good luck si yëpp looy def. Ba cappa nga ko moom, bu ko bàyyi. Fi nga ko cappa foofu la. Foofu la. Thank you.
Thank you very much, Fatou. You mentioned something. Wax na Adama and how honest he is. Fatou is right. I want to attest to it. We have had people here who we left the office with. Ñuy ñëw evenings because they have keys to the office at the time. Di indi ay jigéen foofu, di def ay photoshoot, di ñëw di def seen own personal projects. We open our computer. Démba rek maa ngi ko waxtaan ak suma friend bi. Ñu ibbi computer bi. Somebody was here liggéey ay projects ci suñ computer bi. Those days Fatou didn't touch the projects that much. Boromam bàyyi fi computer bi dem Gamo Sénégal. Ma soxla dara si computer bi, n suulata feŋ na computer kono, ma ne Fatou dugal si computer bi. Those days I use TeamViewer a lot. Bi ma duggee si computer bi, I see the guy made an invoice in the name of Gambian Talents, ay 200 and something thousand dalasis pour defar ay T-shirts and yeneen branding items for one of the petrol stations in the country. Keroog laa ne Fatou, ceeñal lock i office bi, suma caabi yi nga téye ko ak computer bi. Ma text boromam, bàyyil ko message fi mu nekk, wax ko li ma ko wax nag, ne ko nañ amee close projects yi nga xam ne yaa ngi leen am, ñu ngi pending, take care of them. You bring us all the things that belong to us, nga delloo si ko. Soo ko defee, jaama ne ñooy. Soo ko defut, mu regret, mu take responsibility, mu apologize. Ma ne ko soo ko defut, benn, dinaa press charges, dinaa dem ci police yi because you've been cheating on us. Ñu gis pictures yi, gis lii. In fact, I still have all of those things in my hard drive. Ba tey jii, kooku lim doon def yëpp maa ngi leen amee si suma hard drive. Ma ne ko soo ko defutee, benn, this is not a threat because you've affected me directly and you've done something. We will write a story about it. Du nekk woy bu rafet. Ñaar, dinañ la yóbbu police. Mu def li moo def, take care of the rest of the projects yi ñu oyoon, mu jeexal fi. This is before ñoom Adama ñëw. So ñun am nañ experience yooyu yëpp, ni ko Fatou waxee, for Adama to be left to the office at night, mu nekk fi, deful njuuj njaaj, lu am solo la. For Ibrahima Sanyang to do the same thing, lu am solo la. So honesty dafa am solo bu baax a baax a baax. Woto ali tenteŋ, alitolu fondinkewolu, ali ye ke moolu ti melu ye a loŋ ko ali be ɲiŋ siifaalu soto la walla more than this. I told Adama personally, ne ko fi nga dem, whether ci dëkk bi or wherever, Gambian Talents is not a small institution. We are not. Anytime nga soxla recommendation, give them my number, give them Fatou's number. If they want it written, su dee luñ bugga la, i lafita ŋa meŋ safee, m be a safee la. I lafita ŋa meŋ fo, m be a fo la. Fépp foo dem ci biir Gambia ak outside, foo jaaxle, let us know. Ŋa moo betoolu soto dulaa bee to le. We will link you up with anybody that we can, and we will vouch for you based on liñ xam. Because the recommendation letter that we've written so far, we said it there that agum, as long as you don't change, and you didn't change until you are leaving Gambian Talents. We have prepared a certificate of recognition for Adama Sow. Give it to Isatou Colley to read it, and then Musa Jatta to hand it over to Adama Sow. Joxal ma Isatou Colley certificate of recognition for Adama Sow. Mu read ko what is written on the certificate.
Yes, this is a certificate of appreciation presented to Mr. Adama Sow, and it reads, In recognition of your dedication, hard work, and determination during your time at GTTV/GTP, we appreciate your continuous effort towards the development of the institution. Signed by the country coordinator, Fatou Samba.
Lum fi def rek lañ wax, everything we said. Musa Jatta, can you please present that certificate to Adama?
Yeah, congratulations to Adama.
Thank you very much, Adama. You deserve this. We also have a gift for Adama Sow for still his dedication, his commitment, and his contribution. When I started my speech earlier, bi ma wax ak yéen in the meeting, biriŋ m be meeting o dati la, ŋa a fo ali ye le, I have a dream, I have a vision. Képp ku contribute ci suma dream bi, ci suma vision bi, and nekkuloo an obstacle, holduloo ma hostage, will actually also recognize what you have done. So Adama Sow dafa contribute ci suma dream bi. And again, everybody in this institution, wax naa leen Aida and the beads and some of the things he gets. Not long ago, I bought a pair of shoes for Adama Sow. Bi ma ko koolee, ne ko, "Adama, ban façon ngi daala nga bëgga ma jëndal la? Ndax yow sport shoe nga dee bëgga, ndax dress shoes?" Mu ne ma, "No, man sport shoe laa bëgga, boy." I bought him a sport shoe. Daala bi ñëw mu ëppa Adama. Ma ne ko, "Adama, naka la yëf yi mel?" Rus na sax pour wax ma ko. Mu ne ma, "No, it's okay, Mr. Joof. It's okay, sir, it's okay." Ma ne ko, "It's not okay. Dama bugga li ma la jëndal mu nekk loo xam ne lu la jot la, loo xam ne loo like la. Are you sure it's okay? Fit na la?" Mu ne ma, "No, ëpp na ma tuuti, but it's okay." Ma ne ko, "It's not okay." Adama jël daala boobu jox ko Ibrahima Sanyang, ma jëndal ko beneen daala. Am na wala amut, Adama? So there are several other things that you people can have here. Waaye danga koo liggéey, danga koo ñafe. When my colleague Os Jaju was coming to Gambia not long ago, actually my mom just came back from here on the 29 bu passé nii. Dafa indil Musa Jatta daala. The same thing. So you can achieve anything at Gambian Talents, but danga am pour liggéey ko. So we have something for Adama Sow. Fat Samba, you're the head of the institution. Present your gift to Adama. We have a gift for Adama, still to thank him. Lii yëpp du dara. Certificate bi Adama Sow am, letter of recommendation bi mu am, ak yii nii yëpp is more important than the gifts and all of that. Gifts yi, whatever it is, yes, lum ñoo mun a remember la. But li ko serve for eternity mooy xam-xam bi mu fi jëlee. Nobody can take that from him, and it will benefit him forever fu mu munti nekk si àdduna bi.
Present bi nag, institution bi ñoo appreciate li sa doom liggéey, ñu ne moom moo ko moom. Adama, bi sa bos la. Yeah.
Jërëjëf. Kontaan nañ trop.
So Adama, comme que dañ fi dee defar ay njara yi, te xam naa ne yow Mr Cappa nga ko, dang dee like yi. So bii moom lifin la, brand yi ay beads. So yéen ñi seetaan te nekk si diaspora bi, xam naa ne ngeen dee bëgg ay beads. Sama ma ketal ko tuuti, may ko faya. So Adama, bi yow yaa ko moom. Saay boo demee rek, dee ko sol si sa liggéeykaay, su ko defee gaay di ko gis, ñoo xam ne Gambian Talents la jógee. So Aida, si sa certificate bi bëggoon naa wane something. Jotal ma envelope boobu. Musa already present na certificate bi, but Adama am na lii.
Certificate bi dañ ko ko jox from the institution. Bii nii nag moom letter of recommendation la. So mun nga ko yóbbu anywhere foo buga. Waaw, li yaa ko moom, ñaar la.
So Aida foog mu boroxlu rek def fi marketing. Gis nga li ma si xam soxlaam gaa ngi noonu. Foog mu de seet nim jaayee bagaasam yi rek. Well, this is what we have. Adama Sow, what do you have to say?
Yeah, xanaa di leen gërëm rek. Thank you.
Yëkkatil mic bi.
Ma ne xanaa di leen gërëm rek. Thank you so much. Dangeen ma over dimbale. Depuis laa start fii ba léegi, jàng naa lu bari, xam naa lu bari, lu ma musuta xam yëpp xamoon, xam naa ko fii. Di leen gërëm rek. Thank you so much. But we'll still work together.
Inshallah. Yaa boy, bisimila. Kumoo be i daa. N kay ni kumoo be i daa.
Nte kay bii fo kontaanoo de. N kontaanta baake fo n maŋ diyaamu noo sax. Adama nte le ŋa a wuluu, bari ŋa a jikoo loŋ ne. Hani a fintita niŋ a naata a ye n tara n be saasaariŋ, hani n be laariŋ buŋ kono. Niŋ ŋa a moyi rek n ka finti naŋ ne. Because feŋ wo feŋ ti a ye balafaa soto a kuluuta. Nte le ŋa a wuluu, but dega dega n te diyaamu noo la, because ali ye kumoo bee, ali ye miŋ bee fo tooɲaa le mu. Ali ye miŋ wo miŋ fo Adama to, a faamaa maŋ kendeyaa, a be suwo kono. But niŋ a jiita ka tara a faamaa bala. Waati wo waati ka a ɲininkaa, i ye i la booroo miŋ ne teŋ, teŋ, teŋ. Suwo kono moo wo moo saasaata. No, Adama a ye balafaa soto moo bee le, a maŋ ke a la famille dammaa ti. A ye balafaa soto moo bee. So, nte la kumoo te jamfa noo because n fenkoo daal, it's okay. A baraka baake, n kontaanta baake.
At this point, that will be the end of it. However, I want to open it up to anybody who has something that you want to say. Any of you have something? Adama is leaving us today, his last official day here. And mu romba jaar fi. Wala in the future, we hope to have a speech day where we will invite the Adama Sows and others to come and give their testimony or serve as inspiration to you guys. I mean, Adama has said what he has to say. With this thing, any of you has anything you want to say about Adama?
Yeah, Mr. Joof. Okay, Mr. Joof, Adama, di ñëw si institution fii, dafa nekk ku xam ne comme moom la njëkk a miin fii, because I remember moom moo ma sudoon suma second episode Ghetto Life Show bi. And soo xoolee the EP2 Ghetto Life Show, moom moo nekk best video si whole EP Ghetto Life Show. So maa ngi ko gërëm bu baax. Foofu lañ, maanaam moom foofu lañ miinante, benn day wax ku nekk, dañ day wax, maanaam moom dañ day waxante Son naka la, Son naka la. So maanaam moom dañ over miinante. Xam naa ne ñu bari gisuñ, waaye maanaam moom suñ tasee sax dañ ma ne Son naka la, ana Ndoye. So xam nga dañ dee kafra ma because of EP bu ma sudoon la second EP bu ma sudoon Ghetto Life fii la, what is the name of the place? Jeshwang. So foofu lañ miinante bu baax, te xam nga Adama moom lii moom neexul nag, waaye xam nga Yàlla moo ko dogal. So maa ngi ko gërëm, te doom bu baax la, te ku baax la. Fu mu dem, fu mu munti dem rek, Yàlla mu nekk si jàmm. Yeah.
Yow Yusufa, yaay Adama toog nga si Ndoye. Adama daf ti si Ndoye. Anybody else has anything to say about Adama Sow?
You have a journalism team here. They will be talking.
Okay, good morning everyone once again. And also, maa ngi nuyu ñëpp ñu toog fii. My name, maa ngi tudda May.
Camera person, your camera work is a little blurry. Ci Maymuna laa ko gisee, how comes? Ndax moom nga yeb? No, okay, better now.
Ok, man lu ma bëgg a wax si Adama Sow, maanaam comme nu ko gaa waxee rek, ñun tam dañ ñëwoon fii, ñu fekk Adama Sow fii. And man bokk naa si nit yi nga xam ne maa ko gën a sonal si office bi fii. Every time su ñëwee daf ma dee sonal. Tey sax si suba bu mu ñëwee, ma ne ko balaa ngaa dem di ma may xaalis. Mu ne ma ne baax na, balaa su ma dem dinaa la jox xaalis. So the only thing, comme nu ko gaa waxee rek, ak képp nga xam ne joxe na fi kàddu am, doon na leen koo xam ne Ku bugga liggéeyam, ku fonka li nga xam ne lu mu nekk def la, ak ku fonka nit la tam, because every time su ñëwee fekk ñu ngi def biir Gambia Show bi, Ami Diba can be a witness. Su ñëwee fekk Ami Diba mu ngi fed up, mu ngi soona it everything, dafa take up, mu daal di ñu sutal, mu jàppale ñu si li nga xam ne loolu la nekk di def. So the only thing luñ ko wax rek, mu keep being himself, ak tamit fu mu nekk di dem nii, mu gënal ko, mu ubbil ko buntu wërsëg yu bari bari. Yeah.
Amiin yaa rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Man la Alassane Ba. Lu may wax ci Adama du bari, because nit ñi ñu fi nekk yëpp, luñ fi wax ci moom yëpp dëgg la. Nekku ne comme yaam lu mu fi toog de. Adama moo liggéey loolu noonu, because man intern la fi ni ci institution bi, te bu ma ñëwee yàggut, waaye am na loo xamante ni lu ndaw lu ma xam ci Adama ci wàllu oyof ak baaxaayam, because man si suma boppa dama dee toog si kër gi sometime guddi, dama ko dee call, di ko text, waaye anytime suma ko callee mu ne ma, "Yes sir, boss, dinaa la lii." Te nit koo xamante ni yow yaa ko senior 100,000 yoon, nga ñëw di ko ak "Yes sir, boss", understand nga? So loolu wàccee sa bopp la. Te lépp loo xamante ni wax naa ko ko, du xool ne comme lay mooma senior de, def ma ko dee defaral, mbaa su ma ko defaral, def ma jox idea boo xamante ni su ma fa jaaree rek danaa ko mën a am, understand nga? So Adama nit koo xamante ni nit ku oyof la. Te ñaareel boo xamante ni lu may wax ci moom mooy na sant Yàlla bu baax a baax. Te maa ngi koy ñeex ci côté boobu, mooy ne sa sëriñ dem ba gërëm la, loo xamante ni lu jafe la. Liggéeyal sëriñ ba sëriñ gërëm la, lu jafe la. Te Mister Diouf gërëm na la, sa ñeneen sëriñ yi gërëm nañ la. Te loolu noonu, fépp foo mën a dem si kayit yooyu noonu, doo ci sonn. Te fépp foo mën a dem tamit, jàmm rek ngay am, because say ñaani sëriñ yi moo tax. Te ñaareel bi mooy sa waajur bu toog nii. Sa waajur su nekkoon ne beneen jikko nga yor si kër gi, sa waajur du sonn, sonnal boppam, jóge këram ñëw fii nii ngir seedeel la. Du ko def. Def doon wax ne, "Ah, suma doom ju bon ji, wutal keneen koo àndam, man moom duma fa dem, duma ruusloo sama bopp." Waaye dafa am yaakaar ci yow, gis nooy doxalee ci kër gi. Fii gisul nooy doxalee fii de, waaye gis na nooy doxalee ci kër gi, moo tax mu am yaakaar ak xoob ne di same liggéey boo def ci kër gi boobu ngay def fii nii. Moo tax mu am happiness bi pour ànd ak yow fii nii. Kon nag ñu ngi la gërëm di la sant. Foo dem yàlla na la jik, te foo dem yàlla na doon lu gën ci yow. Barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ok.
Ok, asalaamaaleykum askan bi ñuy seetaan. Man la Awa Sow. Ñun nag foog naa ñu ñooy last batch yi fi mujjee ñëw ci kër gi. Xam naa ay 5 months rek lañ fi am bu baree ba bari. Mais mën naa seede tuuti ci Adama, parce que nekk na nit koo xam ne ku bëgg nit la. Man dama ko daan dégg rek, moom tam xam naa mu ngi may dégg, parce que moom guddi lay ñëw te man bëccëg bi laa fi nekk ñaareel. Mais bés bi mu njëkkee dugg si rek, gis ma ma toog, xam naa mu ne kii moom kanamam xàmmee ma ko, mu ne ma: "Yow yaay Awa Sow?" Ma ne ko: "Waaw, man maay Awa Sow." Mu ne: "Dama lay dégg rek." Ma ne ko: "Waaw, man tam damay dégg Adama Sow rek." Mu commencé bëgg ma làkk pël, comme gis na pël la. Ma ne ko: "Man nag duma dégg pël boo xam ne laa dégguma pël." Commencé waxtaan ak man, mel ni ku ma xam ay at, di waxtaan, di ma jox ay conseil ci wàllu liggéey bi ak yooyu. Ma ne ko: "Ah, man de wax dëgg ne Yàlla, maa ngi lay doog a gis, wante naw naa la, parce que mënoon nga ma ñëw rek dégg sama tur, nga romb ma, am noo ma xoolee wala neneen. Léeg-léeg danga koy gis ci place liggéeykaay, waaye moom nag dalu ko. Ñëw na won la ne yow fii ñun ñëpp ñoo fi yem, dañu ñëw pour jàng, xam nga, jox la conseil." Kon Adama, ñu ngi lay ñaanal fi nga jëm, yal na la fa Yàlla ubbil wërsëg, Yàlla yokku la fa ba nga yëg ko. Yaa booy, ñu ngi lay wax sa doom ji kontaan nañ si moom. Ñun ñoo fi mujjee ñëw, waaye gis nañ ne Adama nekk na koo xamante ne liggéey moo ko ñor, parce que man tam mus naa ko seede bés fii. Xam naa bés boobu sax warul woon nekk liggéeyam. Fatou dina ma seede, ñoom Ayda ñoo waroon a génn. Dañu jékki saay rek mu dugg si. Fatou ne ko: "Yow, loo fi def heure bi?" Mu ne ko: "Dama ñëw pour ànd ak ñoom Ayda, mais dama gis Fatou saa si nu mu kontaanee." Mu ne: "Hey, gis ngeen Adama de, ñëw na, mu ne day dem ànd ak ñoom Ayda." Kon nag bu yaayam toogee nga seede lool ci moom, rafet na ñu wax ko ci kanam yaayam. Loolu laa ci doon yokk daal, parce que li ñu war a wax yépp nit ñi wax nañ ko, macha Allah.
Kon lim santa Sow, mu ngi doon ut mbokka ndeysaan, parce que gis na ku santa Sow. Mu ngi doon faraatu mbokka.
Ok, assalamu alaikum. N fanaŋ ye moo bee kontoŋ baake. N fanaŋ ŋa domandiŋ meŋ soto n si a laa jee. Mandinkoolu ka meŋ fo i ko baa ka tara faariŋ ne, bari samaa ka ke a kaŋ ne. No matter how Baa faata ɲaa wo ɲaandiŋ, bari samaa ka ke a kaŋ ne.
Wali.
Ama moo doolu bi jee kumoo fo meŋ fo jee, i ye a baŋ Adama la kuwo to le. Bari hani lonnaalu niŋ i ye a je moolu yaamari furewo niŋ a be laariŋ. I ko ali si kara ali la kuu kendoo fo, a ye kuu kendoo meŋ fo, ali la wo kuwo fo a la kuwo to. Hani a ye kuu kuruŋ ke, ali a try ali kana wo fo, ali dee wo be a niŋ Allahu subhanahu wa taala le teema. Woto saayiŋ moo meŋ ye a loŋ ko a be a niyo la, a ye kuu kendoo ke, woto ŋa a miira wo fanaŋ ɲanta jayi la le janniŋ a maarii be ke la furewo ti. Adama ye meŋ ke jaŋ, nte ye Adama tara jaŋ ne. Bari Adama ye meŋ ke jaŋ, ŋa a miira a semboo wara baata le. Kaatuŋ hani nte niŋ n maŋ Adama jayi, a si ke noo n be ke la a ye fisiriwaloo le ti. Aduŋ Adama maŋ ke ɲiŋ institution ye fisiriwale ti. Woto ŋa a miira niŋ interns melu bi jaŋ, wolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ke la Adama ye fisiriwale ti, sokori duŋ Adama ye kuu kendoo meŋ ke, aduŋ a maŋ a ke moo kiliŋ na, a ye a ke jamaa la ɲiŋ institution to jaŋ. Nte wo tumoo meŋ na n naata jaŋ, n ka news ke, wo tumoo n buka a ke live, i ka a edit le foloo. Jamaa bi jee Lamin ne ka a edit, Lamin Ceesay. Bari niŋ Lamin ye a edit, Lamin ka silence tuma doo, a buka a air, suutoo nte ka Adama call le ŋa a fo a ye Dukare maakoyi n na news air. No matter how project o siyaata a bulu ɲaa wo ɲaandiŋ, a ka n promise le, a ka a fo n ye n na boss n be a air la le. Aduŋ waati wo waati niŋ n naata diyaamu la hani normal na ɲiŋ private WhatsApp o to, n ka a fo a ye le, don't call me my boss. I kana nte kuma because nte le ɲanta ite kumandi wo title la, bari ite maŋ ɲaŋ na ka n kumandi wo la. Bari nte niŋ Adama diyaamu wo diyaamu, hani ɲiŋ private WhatsApp o to, normal chatting teŋ, Adama ka tu nte kumandi my boss, my boss, ŋa wo fo a ye le. Bari Adama ka feere ke le nte la news ye air, niŋ i ye a je bii, n be tenteŋ kaŋ ka n na news ke, Ala taa koolaa Adama fanaŋ contribute ta jee le. Woto niŋ moo ye kuu kendoo ke i la, janniŋ a maarii be ke la furewo ti, a be ke la saabantewo ti, a niŋ a be a niyo la, a jayi a ɲaa la, wo le kummaayaata. Niŋ moo ye kuu kendoo ke i la, i maŋ a jayi, i maŋ a tentu, woto i mu Ala, a maŋ setila faŋ ka wo fenke kamfaata ite maarii faŋ kamma. Ala ko niŋ meŋ ye kuu kendoo ke, a jayi. Ate faŋ ka kaaba faŋ na mansayaa kaŋ, ka a je ko niŋ moo ye kuu kendoo ke, a be i jayi la, a ko kata a mina kuu kendoo le ke la ite, ite maŋ i yilla meŋ ma. Woto saayiŋ niŋ ntelu daaɲoolu be ɲoo kaŋ jaŋ, niŋ moo ye kuu kendoo ke, a jarita i ye a jayi wo kaŋ. Nte fanaŋ ŋa Adama tentu, ŋa meeroo tentu, ŋa a jayi. N be diyaamoo commencé la, wo tumoo n ɲinata n maŋ too fo, bari nte too Musa Dahaba le ti. N kontaanoo le ye wo saabu, wo le n ɲinata kaŋ, aduŋ ɲoo be daameŋ bii. Niŋ n ko n be diyaamoo tenteŋ na baake doroŋ, a si ke noo ɲaajoo bo la n na le. Because nte jusoo be daameŋ bii, Adama la boo ntelu kono jaŋ, ŋa a miira ɲiŋ ɲanta ke moo jamaa ye karandaa ti. Ka a je ko Pa Ousmane Diouf, ate niŋ a la moolu be meŋ ke kaŋ, ka naa Fat Samba, a jarita moo bee yaaka, moo hadamadiŋ ka i yaaka moo ye kuu kendoo la, a ka kummaa baake le. Adama ye meŋ ke, a ye kuu kendoo le ke, baawo a naata jaŋ, a maŋ bo jaŋ, a naata ɲaameŋ, moo maŋ a forcé a ye naa. A bo kaŋ fanaŋ, a ye daaniroo ke, n be bo kaŋ, a wo mu kuu kendoo le ti de, ŋa a je ko doolu bota jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i maŋ wo kuu siifaa ke noo. Woto niŋ Adama keta wo moo ti, ŋa a miira moo bee ɲanta yaakaari Adama la. Ŋa Adama tentu, ŋa a jayi, ŋa meeroo fanaŋ tentu, ka naa maabee ɲiŋ kuwo to jaŋ. N be a fo la ali ye abaraka baake. Thank you.
Al jazaa'ul ihsan wa illa al ihsan. Al jazaa'ul ihsan wa illa al ihsan.
Good morning, everyone. Nte too mu Kadi le ti, Kadi Touré. N be Adama la kumoo fo la ɲaameŋ, a te jamfa la. Adama keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko ate ye nte tara jaŋ ne, nte ye ate, maala a ye n tara jaŋ ne, nte ye ate saabaŋ. Bari through a la dookuwo to, aniŋ n niŋ a la taaɲooyaa la, hani a maŋ ke dookuwo ti, n niŋ Adama ka beŋ nuŋ dulaa to, muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dookuwo la karoo ti. Bari niŋ i ye n je siloo kaŋ, i ka a miira n be dookuwo la karoo la. A nene buka moo fo, wala a ye kumoo fo moo ma muŋ ye a loŋ ko a si a maariyo dimiŋ, a taaɲooyaa sooneyaata, anduŋ fanaŋ a maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a ye problemoo soto, nte ka a batandi baake. Adama la taa maŋ diyaa n ye, bari feere ti jee ko i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ i be baluwo to kay dulaa wo dulaa, Ala ye i niyo safee daameŋ, wala Ala ye i la harijee ke daameŋ, fo i taa wo to waliŋ a te baayi la. Bari ɲiŋ ne naata la daŋo ti, bari a ye kaccaa kono a fo le ko n naata faama la ɲoo la niŋ Ala sonta. Woto n be duwaa la i taata daa wo darandiŋ na, Alamaa jee fisiyaa la i ma. Alamaa kodi jamaa naa la, ŋa a loŋ i be wo le kuwo to, i ye paabiyolu kontaanindi, aniŋ meeroo muŋ ye a loŋ ko a ye a la siloo bula ka naa fo jaŋ, puru ka naa maabee bii luŋo la. Adama, moolu kontaanita baake i la taa maŋ diyaa, hani nte ye de, n maŋ doo loŋ, bari a maŋ diyaa n ye, n be a fo la i ye wo le ɲaama. Bari ŋa a miira ko niŋ Ala sonta ɲoo jee be ke la wo te baayi la, anduŋ tooɲendiroo muŋ be n teema,
Ŋa a jiki ko wo be tenteŋ na niŋ Ala sonta. A baraka baake, ate le ka a fo ɲiŋ paabiriŋolu le be futuu la, i ka tu paabiriŋ interview wala. Bari a baraka baake, thank you so much. I ye a kata baake, dookuwo ye moo bee ye i jayi, a baraka Adama. Alamaa Ala ye i joo, Alamaa moolu ye i jayi ɲaameŋ fanaŋ, a continue la wo ɲaama, inshallah. Thank you so much.
No, bàyyi ma toog fii rek. No, Musa, bàyyi ma toog fii. Yeah, comme like, everybody, comme ali ye a fo ɲaameŋ rek, a be wo le ɲaama, a taata naata m bee mu wo le ti. Adama, moo kendoo lemu, like, moo fula, saba, naani siita or more than that, moo meŋ ŋa kuma kiliŋo le fo. So we all go back to repeating the same thing. Ko n na boss ye a fo ɲaameŋ, baa faata ɲaa wo ɲaa, samaa ka kafu a kaŋ ne. So ka kafu a kaŋ, a maŋ feŋ tiɲaa jee. Yeah, nte na moo lemu nak, yeah, n na real waay lemu, xam nga, you know, n ka chat le normal, you know, we exchange a lot of things, you know. Yeah, but and then I'm come like, I never see like a different face Adama ye naa naŋ wala. Sometimes a ka naa le a ye n tara jaŋ, like, a ka a fo n ye, "Boy, kaay ñu nekk fii, boy." N ka a ko, "Boy, yow ma war a ñibbi, nga ma wax ma nekk fii, boy." You understand? So we have that relationship, and I see that relationship from Adama to anybody. Adama don't know this one is a junior or this one is a minor or whatsoever. You understand? He respects everybody, and then so it's all go back to the same thing. We all keep on saying the same thing, the same thing. Yeah. So Adama is a very good person. And meroo, kabiriŋ meroo faŋo naata, a maŋ n na dooyaa juubee, a ko n ye ko m baamaa le ɲiŋ ti. So ŋa ɲoo kontoŋ, n na baamaa ye ɲoo kontoŋ, you know. So who is because of the respect and then, xam nga. Yeah, so it all go back to the same thing. That is Adama moo kendoo lemu. M be wo fo la jaŋ ne fo sooma, fo sinindiŋ, you understand, moo kendoo lemu, you know. So thank you very much, and then keep up the good work. Yeah, the way is clear, you know.
Journalism is not what? Journalism is not what? Yàlla Musa Dahaba ya bebe kuma ba fol la bi. Wax yu rëy rek la fi nekkee tey. Jaaja, wax naa la bul oo naar ci guuxam soow.
Bu ma zoom de.
No, it's okay. No, it's okay. No, let her stand. No, let her stand. It's okay. No, it's okay.
Aida, capa nga zoom, boo ma zoom neexut ma. Good morning, everyone. Capa ngeen ma? Capa ngeen ma bu baax. Ban mood ngeen capa si man tey? No, jooyu ma, man Pël laa, du may jooy. Good morning, everyone. Afternoon rather. Auntie Fatou mu ne afternoon la, mënuma lifin time bi sax. Ngir tey is a very important event in the sense ne we are all together. Dégg ngeen yéen yëpp lu Mr. Joof wax, Fatou Samba and everyone else. But it's also a very sad moment for us. Because tey nit koo xam ne ku bokk si ñun la, nit koo xam ne dafa téye institution bi comme bosam, nit koo xam ne dafa fonka everybody, nit koo xam ne dafa yaatu te ñaaka iñaan moo nekk di dem feneen. Life nag noonu la, like they always say, nothing remains forever. Lii journey la, danga dem ba si kanam, ku nekk step down. Waaye nag step down dafa am nun dee demee. I believe recently ñu bari bàyyi neen, waaye kenn jooyut. Feel nañ ko because dem get used to each other, xamante ne miinante neen. But then Adama nekk na koo xam ne dafa sori si ku nekk. Man, I could remember Adama, I think ñoo nekk the next batch bu ñëw after ñun. Adama, ñoom Lamin, it was about 10 of them. Right now, seen batch bi only few ñoo fi des. Waaye Adama bu mu ñëwee ba tey, musuma gis ku ama meeting, management meeting with Adama. Musuma remember a single day ku ama push and pull with Adama. Adama foo ko gis mu ngi smile. Waxam yëpp mooy capa nga ko. Boy, yaa ngi ko lifin. I could remember bu Adama ñëwee on board as staff, bu ko employ as staff, man suñ amoon meeting, I think, not think sax, I believe office bi Ñun ñetta ñoo gën a bari problème, Fatou Samba, Aïssatou Jallow, Aida Kebe. Ku fi nekk ba nga dem, amuloo meeting ak ñun rek, yow jàmbaar nga. Te Adama is one of them. Adama, suñ amoon meeting, I could remember telling him ne fan la war a improve on. Not once, not twice, dañoo dem am management meeting ba pare, ma ne ko ne loo defoon nii, it shouldn't be like this. Ak lu moo def, mu ne la, "Hi, boss." Everybody, he calls everyone boss. Adama yaatu na. I could remember Fatou Samba tukki na fii, Aida Kebe tukki, ñoom Musa, I believe full week man leen bàyyee woon office bi. Dama dee dem ba jooy. Am na bés bu ma Mr Diouf call, ma ne ko man I feel ne amatuma life. Dama génn suñ kër 6 a.m., balaa may ñibbi 12 guddi. And we were young. Man maa nekkoon head throughout the week. Adama was around. Work bi, Mr Diouf wax na ko in front of everybody. Lu ñuy doon achieve 100%, we achieve 95. I think 5% rek, because am na certain decision doo ko mun a jël sa senior boss yi. But then with Adama and Lamin and the rest of them, work was easier. Ñii, they have never seen anybody as threat. Mosu ñoo toog compare seen boppa ak anybody. Nit mosuta am dara, Adama o ñii seen batch, ñu feel ne management dañ buga kii o buguñ kii. Doo mosa ñëw toog fekka ñi ñuy wax loo xam ne nekkut seen affaire. Loolee wax, I will take note of it. I will improve. And that's how they improve. Buñ ñëwee es, ñii ñoo gën a saay si ñu ma mosa meet yëpp. I think office bi seen góor yi ñëpp a saay, ba mu des Baboucarr, kooku bokkut. Ñëpp a saay. Waaye when it comes to management, they can do the work right, parce que xooluñ ku leen mere, xooluñ ku kontaan si ñoom, and they know how to talk to people. Adama, suma project, recent project, xew bi sax, Adama liggéey na ko ba jee, daf dee ñëw. Adama soo ko joxee project, I believe recently Mr Diouf project sami majority Adama moo ko dee liggéey. Dafa jógee si beneen liggéey ñëw si office bi fii. Du tax next day nga ñëw doo fekk Adama def lu war a def. And time bum ñëw du mosa daw kenn. Ñu bari den dee daw management. Su ñëwee sax gis ñu fi, den dee bugg a dellu o pour call ñu lan laa war a def, they never do that. Waaye Adama su ñëwee daf dee check si book bi kan moo mujjee ñëw. Su dee nekkuloo fii, dafa ekkiti own credit am, call la, laajte la fan nga stop, lan la war a def, lan ak lan, ban moo gën a urgent pour mu achieve ko. And before nga realize def na ko, lu munut a def dina ko communicate right. So Adama, yow ñun amuñ sa fay. Tey dama emotional so much that Aida, bu ma zoom, buguma ko. Adama, fi nga dem yan na la gënal fii, and just have it in mind, bés boo ñëw fii sa place la. Liggéey nga fi liggéey, bàyyi nga fi loo xam ne kenn du la mos a faate. Ñoo dul meet daytime sax xam nañ kuy Adama, because anytime boo check project book bi, Adama Sow mu fa ak achievement ak pending projects. Adama, baax nga, yaru nga, yaatu nga, am nga ite. Yaa boy, ñu laa wax yow it jërëjëf, yar nga sa doom bi noo ko war a yare. Adama, bu la dara jaral nga change ni nga mel nii, continuer ko, di nga am lu bari in life, insha Allah. If young people, ñun ñëpp su meloon ni Adama, honestly, dinañ achieve lu bari in life. Adama seetut, Adama doo mosa ñëw. Some people, you will meet them gossiping, ay ñi ñu laa use, ay looy am. Adama dafa dem beneen liggéey 7, mosuta late for benn 1 minute. Just last 2 weeks bu debate bi doon am Citizen Alliance ak Halifa, Adama night la dee ñëw, waaye bu mu amee meeting ñuy wax about ne ñan ñoo war a film, bu waxee si meeting bi rek, Adama mu ne dinaa ko def. After si cappa nga ko la wax ndax lan, ba ma ne ko cappa nga ko amut fii de, da anything rek, ma ne ko anything is not a word. Mu ne waaw, baax na, dinaa ko def. Adama balaa time bu ñoom Fatou wax ne dinañ fi meet, he was the first person to be here. So Adama, honestly, suñ starté di wax si yow du jee. Jërëjëf Adama, albarka, mi weltanike ma fota. Allah naɓira yeeso, naɓira golle ɗe yeeso, ɓeyda ɓantugol fii ma. Naa ko pulaar, unfortunately nag du ndee déggante bu baax, suñ Pël bi du benn. Ay wi suduto loolu si Pël laa ko laaka sax, su ko defee suñ mbokki Pël yi dégga xam Adama mooy kan. Adama no mari needi, Adama no mari yurmende, Adama no mari respect, Adama no mari teddungal, Adama no andi taranga. Adama kala ko waɗanɗaa mo, himo an kana catu. Dinañ ko utal, inshallah. Adama, Adama loo ko defal? Mr Diouf?
Ma ne soo waxutoon rek du baax.
Mr Diouf, tey dama sad, honestly. Suba ba léegi suma yaram baa ngi difin. The last time boo ma waxee Adama dafa génn ba tey, Lu génn si man mënut a dellu, not because daf ñu dee jox anything, waaye bon bum ama Adama, Adama liggéey bi num ko buggee, Adama ñaaka iñaan bum def, Adama gisut kenn as threat. Adama loo fi am dina la dem wax la fi congrats ba pare dem private wax la ko loo soxla, Adama mun la koo defal. Man ku ma xam xam ne technical moom, yow sa boppa wax nga ko, boobu du suma métier bu baax. Dama am projet ba pare sax, ma ne ko Adama naka la, Adama dina bàyyi lu moo def dimbale nit ki, daf dee dimbale nit ba fàtte moom soxlaam sax. So loolu nit ku baax rek a ko mun a def. Nga nekk place tamit gis ko comme sa bos. Adama am na liggéey feneen, munoon naa wax ne xaalis boobu xëj na moo ëppa bi, su ëpput bi sax mu ngi am feneen. Young people ñu bari suñ amee yeneen opportunities si rek génna bu ñaaw la ñoo def. Like you said, Adama since last week la waroon na bàyyi, waaye bu mu gisee ne office baa ngi ko need, Adama was still willing to sacrifice and defut benn change. Kenn xamut Adama dafa dem ba noo ko waxee nit yi, amut benn attitude bu mu wone ne ba nga feel ne kii dafa am lu mu bugg a def o dafa am feneen fu mu war a dem. So I believe loolu mooy nit. Ñun ñëpp one day, one way or another, dina mosa bàyyi, like Fatou said, either nga tukki, either nga am yeneen engagement in life, either nga o nga dee sax. Yooyu yëpp dafa am, waaye sooy bàyyi, bàyyil bàyyi bu rafet. Nga bañ a gis sa morom yi as threat, because the moment nga gis the next person as threat, daf la dee affect, doo dee mun a dem further. The moment nga foog ne danga muus, danga mun a dugalante, doo dee achieve lu bari. So Adama is one person koo xam ne soo ko lifinee danga foog ne dafa tooy sax, ak loolu du nekkut tooy, loolu mooy nit, loolu mooy xam soxlaam, loolu moo dee noo yóbbu nit kanam. Adama, definitely we are so proud of you. GTTV is so proud of you, and we will ever celebrate you. We will always remember you. And bés boo pare pour ñëpp si rek, Adama, ñëwal fii, sa place la, man may deputy CEO. So thank you very much. Yaa boy, jërëjëf, albarka, on jaaraama. Meɗen wiya yo on ɓurtu waɗugol support Adama. Adama nit ku baax la, Adama xale bu baax la. Soo leen ko jàppalee rek dina dem, soo leen ko jàppalee rek dina am lu bari in life. So thank you very much.
Thank you, Aissatou. Li moo wax ne nit ku nekk dina dem ak naka nga demee, mun nga tukki, mun nga am beneen liggéey, mun nga def lii, boole wut ci ne suma nijaay tamit mun na laa tooñ.
Mr. Joof, will you like to say anything? Who wants to say something? Lamin.
Are you here? Are you not hearing me?
Waaw de, mooy best friend am.
Hello?
They are two males, honestly, bokkuñ sit. Waaye Time boo ñëw rek, Lamin, Adama, soo koolee Lamin amuloo ko, koolal Adama.
Hello? Hello? Hello?
The speaker.
Can you guys not hear me? Hello? Hello?
Def ko speaker nga def.
Can you not hear me?
Waaw, Mr. Joof, hold on. Ustaz is on the line. Hello, Ustaz.
Fatou, waaw, naka nga def?
Jaama rek, mbooloo bi ñëpp a ngi lay déglu ak ñi seetaan ak ñi taxaw.
Dëgg la. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi laa fay, yaay kilifa office bi, yaay suñu papa ñun ñëpp, maam si ñeenay.
Waaw, alhamdulilah, di ngi sant Yàlla, di nuyu Pa Ousmane ak njaboot ñi mu njaboote ñëpp. Man mi ci njaboot gi laa bokk. Di kontaan nag bu baax a baax a baax ci seen jotaay boobule, ndax Adama, wax dëgg Yàlla, man de bi ma ko xamee léegi yàggut di liggéey ak moom, waaye xam naa ne xale la waaye royukaay la. Waaw, xale la waaye royukaay la, ndax ku ñeme liggéey la, te itam danay jox liggéey àq. Soo gisee, bokk na ci ñi ma gën a miin ci office bi. Li ko waral mooy nangu liggéeyam ak ñeme jox liggéey, nangoo jox liggéey àqam. Te loolu nag, ndaw lu ko dooree, bu soobee suñ Borom, sa wërsëg bu ñëpp àndoon ne dañ koy aj ci kaw asamaan si it, Yàlla moo koy wàcceel boppam. Maanaam ndaw bu nangoo ñi yilif ko, mu woyof teg ci woyof, surtout woyof. Gis nga, woyof dafay joxe sax loo xam ne nit ñi dañuy foog ne du doon sa wërsëg. Woyof dafay joxe loo xam ne nit ñi dañuy foog ne du doon sa wërsëg. Moo tax ndaw luy dugg ci buntu àdduna da nga war a oyof. Nit ñi nag dañuy jaawale oyof ak ñàkk fayda. Gis nga, ndaw bu buggee am li mu bëgg a am ëllëg mu am ko, fokk mu nangu nit ñi jaawale ndax ku ñàkk fayda la am déet.
Maanaam dafay woyof, dafay nangu, dafay tarbiyu ñi nga xam ne ñoo ko yilif, ba nga xam ne bu ëllëg nit ñi sax dañ naan dafa ñàkk fayda, fekk déedéet, moom dafa am. Koo fi gis tey mu taxawal dara wala mu taxaw ci dara rek, boo ko laajoon fa mu jaar, ñu bari xas nañ ko naan dafa ñàkk fayda, dafa naa fekk déedéet. Ku nangoo, ku bëgg a doon mbaxana, da ngay nangoo doon dàll. Boo bëggee doon mbaxana ëllëg ne tong ca kaw ñëpp di la seen, da ngay nangoo doon dàll, ñëpp di la dëggaat, nangoo doon dàll ñi lay jaarale fu na. Waaye soo ko nangu ndax diis wala lii mooy sama man fii time bi laa war a yem time, parce que Adama, man léegoo-léegaan ma toog boori woon ma kool ko ne ko Adama defal ma nangam, te li ma koy sant sax du doon sax mbiru office bi, du doon sax ci liggéey office. Léegoo-léeg ma toog ba boori wan ci guddi, ma kool ko ne ko Adama foo ne? Mu ne maa ngi ci office bi. Ma ne ko defaral ma nangam, mu ne waa am na lu moom Mr Diouf sant, su ma àggale rek. Yenn saa yi mu ne ma waa maa ngi koy defar léegi. Nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ku sawar la, ku sawar la ci liggéey. Wax dëgg Yàlla man moom ak Moussa laay gën di liggéey, waaye ñoom ñaar daal misaal lañ, misaal mooy exemple lañ. Kon yal na ko Yàlla dimbale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te itam gis nga tàggatoo bu rafet, gis nga ndaje bu neexee dafay tas, fo naa Youssou Ndour moo koy, bu naqaree itam dafay tas. Tasin bu rafet nag dafa am solo, maanaam génnin bu rafet, bu ëllëgee boo dajee waatee fa nga ña nga génne woon, na nga nekkoon ci ñoom, doo am benn problème. Ëllëg ak si biir tam, ngeen baal ma nag, daara ji ci laa nekk. Ëllëg ak si biir tam boo fa soxlawaatee dara daf lay gën a yomb, wala ëllëg ak si biir ñoom ñu war laa soxlaal dara, loolu dafay gën a yombal. Waaye nga dugg ci barab génn fa génneen boo xam ne da ngay ñaawal barab bi, wala da ngay yàq deru ña fa nekk, wala da ngay tuutal ña fa nekk, fekk yow sa bopp ngay tuutal, parce que nit ki fi nga jaar boo ko buggee tuutal mbaa nga tilimal ko, yow yaa tax. Su ko defee kon lii lu rafet la, lii tam misaal la. Ndaw ñi nañ góorgóorlu rafetal nekkin bi ba noppi rafetal demin bi. Gis nga boo rafetalee demin bi, fooy duggaat day rafet. Waaye gis nga boo ñaawalee fi ngay génnee, fooy dugg dañ lay moytu, di la moytu, di la xool, di la moytu, di la xool, parce que duñ la wóolu. Parce que dañ naan yow fa nga jógee yaa ngi leen di yàq, kon fii boo fi sampoo itam bu ëllëgee boo dem da nga leen di yàq, mbaa da nga ñàkk. Kon alhamdulilah, Adama ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, yal na fa dajeeg yiwu Yàlla, yal na fa dajeeg barke, surtout barke, yal na fa dajeeg barke, te dana ko am. Gis nga ni ñu dañu foog ne tarbiyu sëriñ rek, déedéet, kii ku la yilif ku ne rek tarbiyu ko. Soo ko tarbiyoo rek, incha Allah Yàlla dana la jox barke. Kon yal na ko Yàlla defal barke fa mu jëm, Yàlla defal ko fa ubbeeku ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa ne dana bëri yoo xam ne moom danaa ko xaw a manqué la, ndax man xam naa côté bi ma féetee woon dana jafe ma amaat ku ma fa féetee. Moussa moom daf may rus, moom naa rusuma ko, léegoo-léegi ma tooñ ko, Adama defal nangam, defal nangam. Loolu alhamdulilah. Xam nga yow Fatou, yow man nga ma seede, ndax benn bés woo naa ko, soxla ko, ne ko foo ne, boobu guddi la, yéen a ngi ànd ak, foo naa yéen a ngi ko doon delloo ci xaw ma, mu ne la maa ngi nii ànd ak Fatou, am na lu ñuy xaw ma daf ma yóbbu, xaw ma lu ma ne ko waaw, kon demal ba suba. Kon te télé bi moo tax ñi xamante Gambian Talents TV, xamee ma ko fenn lu dul kaay caméra oustaz, kaay nangam, kaay nangam, ci laa ko xamee. Kon ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla, te dinañ ko gën a ñaanal ci daara ji, te dara may ko ñaan googu lu dul taxawaayam, liggéeyam bu rafet. Yal na ko Yàlla defal yiw, yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla ubbi, yal na ko Yàlla defal barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nag nëbbu na ma nag, man nëbbu na ma de, nëbbu na ma trop. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Yow yéen la Yàlla bàyyi suñ kanam lu bare bare ba takka jabar.
So, as you guys can see, can you hear me?
Yeah.
Can you guys hear me?
Waaw, waaye mu ngi am feedback.
Feedback.
Waaw, okay.
Is it better now? Can you hear me?
Yes.
Okay. So as you guys can see and hear, lii is very important and it's very nice. You can be the next Adama Sow. Dégg ngeen la Oustaz seede si moom. When he makes Oustaz's flyers, dina ma ko send. Mr. Joof, check this out. Seetal li ma la send lan la. I will give him feedback, corrections yim si war a def yëpp mu def ko. This is Adama Sow. It was his day. When Isatou Jallow, Fat Samba or anybody said ne Adama su demee, su ñëwee place amang fi, we are not expecting, te ñaanaluñ Adama Sow sax mu dem ñëwaat di def li moo def nii. Su Yàlla defoon tamit mu dem ba war a dellu si waat Gambian Talents, it would have been for him to occupy a higher position. Dina fekk moom màgg na, maxaamaam yokku na, institution bi tamit màgg na, yokku na.
Place bi mu doon occupy will certainly have been more than this. Waaye su fekkee ne Adama ñëwatut Gambian Talents sax pour liggéey, we would expect that he will come back to Gambian Talents, comme ni ma ko waxee, ñu am speech day in the next 2, 3, 4, 5 years, ñu invite Adama Sow as the guest of honor pour mu ñëw mu wax ak students yi fi nekk at that time. That's what we would expect Adama to do. Wala boog mu jógee wherever fu mu munti nekk, jaar fi ñëw ñu jox ko special lecture like the Friday class we have or the videography class we have or whatever, for him to give lectures and not pour mu dellu si waat ñëw di liggéey night shift bi. Éene wuñ ko loolu, honestly. Fi mu nekk nii, loolu du lañ ko éene. We wish him better and good luck. Adama Sow mu ngee dem. Thank you very much, Mbama na, pour i ye maabewo meŋ ke jaŋ. We've been on for 2 hours, 30 minutes. Thank you, Adama Sow. We wish you good luck, as said by everybody. I am very proud of you. Alassane Ba waxam bi déggu leen ko. Waaye ñun faana faana yi ak ñun ñu jógee ci kaw gi xam nañ. Ntelu melu bota santo to, ntolu ye a loŋ ne i la mooroo niŋ a taata fo a ye i tentu, a ye i jayi, wo mu kuu baa le ti. Alassane Ba li mu wax noonu, sa sëriñ dem ba gërëm la, mu dem ba seexal la. Fi mu nekk nii, Adama Sow, ñun ñoo ko seexal. Du luñ war a xeeb. Nekkut sëriñ yi dem jànga daara rek. Here, he should be proud of himself. And he has a big future. Like I said, our doors are open. Suñ bunta yaa ngi ibbi pour yow. We are ready to guide you as you have been consulting and asking for ideas. Whatever Adama is doing is his privacy. We are not going to disclose or say ne lii la Adama def, lii la. He has consulted with us, comme niñ leen ko dee waxee. Dama leen dee wax ne Aida Kebe dina toog ñëw ne lii ak lii laa bugg a def, lan ngeen ci xalaat? Keneen ak keneen ñëw laaj ñu ideas. We will not only give them ideas, but even hook them up with other resources. It's the same thing that happened with Adama Sow, but it's his privacy. He consulted, we supported him and gave him whatever we could. You could be the next Adama Sow. Now, lu nekk nag dafa am step, bureaucracy la. Adama Sow is leaving. For those of you that are here, we've been telling you. Soo fi nekkee nga muñ tuuti, am na ni moo demee, nit bàyyi wala institution bi yokku. I say this to you all the time. Moo si foño noo le, wala n na makaamoo ye lafaa, n suulata moolu la ka palaasolu dii moo la, ñu need pour jox nit ay place. Fi mu nekk nii Adama Sow mi moo dem, mu ngee dem. There is no doubt that there is a gap. He's leaving a position open. That position, as we are following bureaucracy, yéen staff bi fi nekk, videography staff bi fi nekk, is open to all of you. Whoever is interested in occupying Adama Sow's place, apply for it. Consult Fat Samba or Ida or Musa. Tell them that you are interested in the position. We will interview you and we will follow the due process. You will occupy the same space. You can become the next Adama Sow. Xaalis bi Adama Sow doon make, you will be making it. Not only that, everything that Adama was doing, you will be the one doing it. Adama is leaving. He's leaving a gap. So the choice is yours. It's open first to you, the staff. If the staff don't occupy it, we will open it to the rest of the interns. So all the videography people that are in the videography and camera department, Adama Sow's position is officially open as a supervisor and a videographer. If you want to be promoted, apply for the position. So ñu ngi leen a gërëm di leen sant yéen ñëpp. Thank you all. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. This is the spirit that we want to see. This is what we want to have. I am leaving with joy. I'm leaving with Adama Sow with joy and not anger. Meruma si Adama demam. But a couple of weeks ago, I was mad. So des na si yéen nag that are sitting here. You can live the same way. You can do the same thing that Adama did and have something similar. Or you live another way. And soo tasee ñun si mbedda mi, you cannot even open your eyes. Or other potentials can happen. Thank you very much, Adama. Thank you, Suñ Yaay. Thank you, everybody. I officially declare the meeting closed.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, Fast and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services.
Yeah, we are live.
Good morning, everyone. So, welcome to another meeting. Don't mind me, I am just waking up. It's 4 a.m. I woke up some 30 minutes ago. That's why you will see me and hear my voice very deep and hoarse. It's not intentional. And stress alone ken si yéen deful ma dara, mu man fen kennal kono. We appreciate you guys coming to this meeting once again. It's been a minute I could not attend the meeting. It's not intentional. There has been a great change in my schedule and my daily activities, both at personal level and at work level, which makes it almost impossible for me to be involved with the office. The office is going through a big transition, and I am not as available as I used to be. Nonetheless, I make a concerted effort to have a meeting with my management team on Tuesdays, yesterday being the latest one we had. And these meetings are important because they are able to help us to identify our position as an institution, review ourselves, where we are, what we are doing right, what we can do differently, and address any concerns that come out from staff, interns, people we deal with, people we serve, the community, et cetera. So at management level, we discuss everything thoroughly and we try to find solutions to each and every single issue. When I say we discuss everything thoroughly, that includes discussing staff concerns and things related to staff. We also discuss interns and things related to interns, and we discuss you guys individually. Sometimes your names will come up. Sometimes it could be a very good positive feedback about you. Sometimes it could be a negative feedback as to something that happened that could have happened differently that we can improve on as an institution as far as our interaction with you is concerned, or what you could have done differently. GTP is a youth-led institution. We are very proud of that. I have said it in the previous meetings and trainings that I've had with you to say Gambian Talents is here for the young people, by the young people. It's an institution that is managed and run by the young people. And our wish is to continue to have that going. So there are a few issues that we would like to discuss, and we will open the floor for discussion. Write down your questions, concerns, whatever it is that you want to talk about. Mr. Joof is here directly. I have an open door policy. Nobody will stop any of you from stating your concern, including myself. And I take every single feedback seriously. Whatever concern, comment, question any of you have, feel free to bring it on. We try to find a solution to it. We are and we need to be a solution-driven institution, which means if there is any problem, we cannot just leave it or sweep it under the rug or under the carpet. We have to try to find a solution to it. That is our position. So we had a meeting yesterday and we came up with an agenda, as we always do. I will allow Fatu to just briefly introduce the agenda and we will move on.
I want people to know that, though, that there would be some changes in the institution based on our current reality. We have grown exponentially and rapidly, and we continue to grow. And growth has to come with changes. A business cannot be as usual. We have to change a few things around. And it started with me taking out people out of our Messenger and WhatsApp groups. If some of you are following, those of you that are online or who were online from an hour ago, you will see that I have taken out about 10 people from both our Messenger and WhatsApp group. I've deleted them there. People that are not as committed, people that are not coming. And the first announcement I want to make is that whoever amongst you guys chooses not to come or report to the institution for 4 weeks without informing anybody, it's considered no call, no show. We will take it as the person is no longer interested. We will take it as the person is not interested to be part of this program. We will take it as the person is breaking their contract, especially if their 1 year has not elapsed. And we will take it as every single condition, policy, agreement we have with you, you have broken. And by default, you are liable for every single thing that we have agreed with you on before. And it's important that we all stick to our promises. It's important that we all adhere to what we agree to. It's important that we all fulfill the things we sign off on. Each of you was verbally informed of these policies during your interview, during your orientation, and shortly afterward, and you also have copies of these documents. It's important that you go back and read them. So we want to have a family conversation and a family discussion. We will bring to you guys some of the things we've discussed as management, and then we'll take it up from there. So I'll allow Fatu to share agenda number 1, and then we'll elaborate on that. Thank you. Hello? Hello, Fatu. Hello, Fatu. Fatu? Hello? Hello? Hello, Fatu? Fatu, are you there? Musa? Musa? Hello? Hello? Musa, Fatu? Hello?